إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki soppe yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan kàddu yi fekk leen ci jàmm. Yàlla mi borom jàmm dolli ñu jàmmam ji. Yal na Yàlla jàmmal réew mi, yal na fi Yàlla sotti jàmm ji yaatu. Kenn ku nekk ci doomu aadama yi, suñu boroom may la la nga yeeyoo, ndax xam na ko. Waaye jàmmal mboolem jullit bi nga xam ne jàmm rekk lay wër, ndax jàmm ji kat mooy li gën ci ñun, ba suñu jaamu Yàlla ñu mën koo fonk. Xoolit ne lépp day jeex fii, lu dul jeex amul, Yàlla rek moo dul jeexal ci léppam. Kon bu dee doomu aadama rek day jeex. Mbokki jullit yi, ñu ñëwaat ci point yi ci jigéen bi, jigéen ci biir këram. Dafa am point boo xam ne ñun ñëpp moo ñu sonal, amul kenn ku ko mën a waat ne awma ko wala nekkul ci man. Déedéet, kooku amul. Koo gis muy jigéen ci kaw suuf, mi ngeeg moom, dañ ñu ko mooñaale. Muy lan? Fiir. Tey nag dañoo gis ci fiir goo xam ne dangay sax yéemu, ndax fiir guñ dem ba sa fiir tollu la foo xam ne yow moo la gënal sax sa doom juy dund. Jooju fiir ñun daf ñu yéemu. Te mbokki soxna yi, fiir moom na ñëpp gëm ne kenn ki la fekk si ak ki nga fekk si ak ka la fekk si waat, ñëpp ko am. Ca jamono yonent bu ba léegi, suñu yaay Aysa kenn gënu ko woon a fiir, lu ne def na ko ci fiiraange. Waaye ñoom dañoo bokkul ak ñun, ñoom dañ daa def léegi daal di baalante, daal cay génn. Te buñ la nee baal ma, ñoom sakk na ci seenum xol, waaye fiir moom dañ ko defoon. Kon ndegam ñu baax ñooñee ñoo doon fiir, sàkka simple nit yi. Suñu yaay Aysa dafa fiiroon bay fiiree Xadija mi fi fekkul. Bu ko yonent bi masaana tudd rek, day mel ne dañ ko jaxase. Waaye nag kii di yonent bi du góor yi léegi yi de, moom it nanguwul kenn ku wax ci suñu yaay Xadija. Faatu na ba am 2 at sax takkul benn soxna. Fu mu masaana gise ku bokk ci moom, bàyyi na lépp lu mu doon def, sargal ko ba keroog mu koy noppee gis. Kooku mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom xamoon na ne fiir ci jigéen la nekk, du lu mën a du loo xam ne amu ko, dañ koo am, suñ naturel la. Waaye fi ñu rawantee mooy ku ne ak ni nga koy téye, ku ne ak ni nga koy wanee, ku ne ak ni nga koy jëfee. Muy doon bi gën nag, ki raw ci ñi nga ci jigéen ñi ci fiir mooy ki ko mën a équilibré, téye ko, gérer ko, ba buy yëngoot ki dend ak moom du ko xam, ci biir jëmmam rek moo koy yëg. Waaye gérer bi tamit mooy tey am nga loo gis loo xam ne soo sañoon sa jëkkër, sa boroom kër di ko def, yaa ngi ko ciy fiire, waaye yaa ngi séq ak sa nawle yi ci biir kër gi, waaye kenn xamu ko. Te moo ne yaa leen gën a fiir fuuf. Bis bu nekk fiir feeñu la, nga def action boo xam ne man koo équilibré pare am xikma, moo tax kenn du ko xam. Ki ko nëbbu, kooku mooy ki nga xamante ne bii fiiram mën na koo bañ a indil problème yu bari. Waaye ki nga xam ne moom dina jéem a téye, waaye lu tuuti lañ cay dolliwaat rek mu daal koy génne, kooku day yàq lu bari moom tamit. Waaye ki nga xam ne mënu koo téye nag, moom dafa mënta téye lii di fiir. Moom saa bu ko ñëwalee mën naa toj àdduna si, def délit boo xam ni fii ba abadan du fayati te du ko déranger. Soo waxee mu ne la man dama fiir, kooku de dañuy wax ne moom moo nekk ci dëgg gi, moom mi fiir moom far ñëpp xam ko. Waaye fiir nag dañ koy équilibré, téye ko, ndax moom saa bu yëngoo def dégâts, saa bu yëngoo yàqal la, saa bu yëngoo dina am loo xamante ne bii danga ko def ci sa dund, imma ci sa borom kër, mbaa ci sa njaboot, mbaa ci kër gi, mbaa ñi nga bokkal borom kër bi, te ñooñu sax ci lay ëppe. Te mbokki soxna yi, ñu war a bàyyi xel ne fiir, fexeel ba kii bu mu xam sa fiiraane, muy ki nga bokkal borom kër. Gis ngeen wujj, saa bu xamee li ngay bañ, saa bu xëyee moom lay soccoo.
Waaye ki ngay wujjeel te xamul loo bañ, xamul lu lay naqari, xamul lu la neex, saa bu xëyee mi ngi lay gis ci benn kanam, kooku danga koy jaaxal, kooku doy nga ko sëkk nag. Yaa ngi wujjeeg moom te amoo ci benn problème, yëggoo ci ay iñaanteeg ay nangam, déedéet. Yow la nga wujjeeg moom mooy jikko bi nga am, mën a téye say mbir ba du ko xam. Lu mu mën di def mooy teg feem bi de, waaye feem boobu dafa xam ne bu ko de ku ko defoon dina ko naqari, mu ne xaaral ma teg ko kii, mu teg la ko, nga récupérer ko, téye ko, équilibré sa bopp, denc ko. Ba tey yaa ngi koy jaaxal, yaa ngi ko teg pression, te yow xulowoo, xeexoo, waxoo, kenn dégg la, jëfoo lu ñaaw. Kooku mooy ki mën a téye fiiram, mën ko équilibré ba pare di dox ci xikma, muy teeyu xelam ak xolam bu dal. Ndax mbir mi du yow rek yaa ko doon, ak keneen ak keneen. Bis bu ne fii ñu takk première, mu ñëw fekk si mu dégagé foofu yépp, ñu jël trois teg ci deux, deux dégagé lépp, def sax lu raw lu première defo. Waaye yooyu yëpp dañoo bokk ci ñàkk a mën a téye sa fiir. Tey jii buñ demee, góor a ngi nii takk soxna, ñëw wax ko soxnaam ne ko man de damaa bëgg a takk ñaareel, dañ may may ñaareel, damaa bëgg a takk ñaareel la ko wax. Te nee na kooku ay xaritam sax da leen a woowoon pour ñu ne ci bitti, pour bu wax ji xumbee ñu ñëw, ndax ñëpp a xam ak fiiram ci borom këram. Moo tax nit dina fiiree borom këram, di ko wax, di ko charmante, fekk na bis buy jëkkër ja demee nag ba toll ca, kooku gëm na ne lii Yàlla moo ko bind kat, lu ma man di doon it bis buy am nag, bu demee nag ba Yàlla sottal ko loola, bu boobaa moom kenn du ma ca dégg, ndax bëgguma ku ma yàqal sama carrière. Nee na biñ ñëwee di ko ko wax, tegu ca dara, ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko waaye dalil bi day mooy li ma jaaxal, waaye ginnaaw lu Yàlla bind la, du def mukk lu gënul ci jaam, yal na la ci Yàlla dimbali. Nee na daal na ñokket dugg néegam, delloo buntam, tëdd, ma ngay jooy, waaye waxul lu ñaaw, waaye lam ko naqari te bëgg ko moo tax mu dugg cam néegam moom di jooy. Loola ci ay nit la, waaye am na ñoo xam ne mën nañoo seen borom kër mën naa ñëw ne leen damay takk ñaareel, dañuy toog ñaanal ko, fresh ci seeni bët, fresh ci seen jëmm. Bu ñu waxee ba ñaan ba pare, pare nañ ci boobu débat, teg nañ ko. Ndax lu tax mooy ku am fulla danga koy teg, boo ko yëgee ba pare danga koy ñaanal, teg débat bi, continuer ci yow li nga nekk woon, fi mu la fekkoon foofa ngay jëlewaat, continuer ca. Won ko ne man lii du sama mbir de, ma bëgg ko du teemu am, ma ñàkk koo bëgg du teemu am, mais nag lii am mooy sama bëgg-bëgg nag laay doxal ci yow, ndax man ba tey loolu ñëwagul, te man loolu bu ñëwee taxuma ma jóg, man egsi naa ba pare, ma daal di sàmm sama diggante ak yow. Loolee nag boo ko tëjee, góor day bañ lool nag, góor day bañ nag wax la nag maa ngi takk ñaareel, am nu mu ko defee manifestation, dikk nga jël mbir mi ñaanal ko, daal di koy teg nee nag bëgg koo baare. Boobaa nag yaa ngi gis na góor gi sensé, commencé nag di bëgg a rey boppam. Lu tax mooy man sama jabar ji bett na ma booy, problème bi ma bëggoon mu kii sax defu ko, man defoon naa su ma ko defee dinaa mën a fexe sax ba mu def nangam ak na, mais kii daf maa jël ñaanal ma ba pare teg affaire bi, mel ni affaire bi xewul. Te man dama gisoon moom ak liyam ak dalam yëggul foofu. Waaye loola kaka def mooy ki nga xam ne daana toog ci keppaar yiñ koy waxtaane ne soo ko amee del def nii ak nii ak nii. Góor saa boo abandonné li mu bëggoon nga manifesté wu ci rek, jox nga ko problème, moom mooy mujj am problème bi. Jigéen jooju tey kooko ñëw na ba ci kër gi yegg si ñuy wujjee, ban ne ko day sëy si, boroom këram dana duma ko jox mu xotti, dama koy lëre, ndax ba tey waxagul. Mu ñëw ne ko ah man de jàppal nañ ma bis alxames tey bii ma toogee ak yow de, bu dellu see la soxna si di sëy, waaye na nga yëg ne la ma yoroon lépp dama ko koy jox, ndax xam nga gannaaw moom laa takk bees yiñ ma laajaat ak yépp awma ku ma ciy dimbali, waaye xam naa ne daal duma la ko nëbb te duma ci nekk di yónni kenn, dama la koy wax. Mu ne ko ku baax ki jërëjëf, ndax yow kat ba tey nag su ma dee xool respect bi nga ma jox rek doy na ma sëkk, man lu ma waroon a kaas rek gas naa ko suul, dara naqareetu ma, ndax man dama am estime bu may dund, mooy loo def nag ma ko yëgal, naa ko yëg rek. Nga def sa wareef yëgal nga ma ko, mooy am nga sens, amul benn dégât bu ma ciy def. Nga ñàkk a def sa wareef yëgal nga ma ko, kenn yëgalu ma ko, yaa ma ko yëgal, te yow yaa ngi ci sa droit boroom, kooku lu ma fiir fiir dinaa ko téye. Kon jërëjëf, ndegam day ñëw, yal na ko Yàlla indi ci jàmm.
Mu demati ca xarit ba ne ko seet, kii day waxaat naa ko lii ak ni ma ko ko waxee, fas ma ko yéenee jox benn dërëm bu muy solo, lii la ma tontu. Waa ji ne ko te ngaa muñ ba xam des na 8 fan, lu ne xaj na fi, jigéen saa bu ko neexee soppeeku. Mën naa xëy rek ne soo ma joxul xotti nangam nangam. Mbokk yi, xale bu jigéen bi bu ñuy wut alal di def yoo xamante ne ay manigance, yow demal uti nit ñu yiw, nit ñu baax, nit ñoo xam ne sëykat lañ, nga jàppante ak ñoom. Waaye bu ñuy wuti nag jikko joo xam ne jikko ju rafet la, del dékk ci ñi nga xam ne am nga ca ñoom yaakaar ne lañ lay digal lu baax dong lay doon. Te am na fi ay référence ang fi. Kooku foofu la sukkandikoo ba loolu ñu ko ràccaloon njëkk yeeg ñëpp naan da koo bañ, kii de buñ ko ko mayee day xaru, moom safaan ba la indi. Ndax booba dafa récupérer ay toogu, ay keppaar yu baree bari ci ay mag yoo xam ne mat paase nañ ko yaay, ay maamam ñoo ko doon digal, ñoo doon ne xalal ko bu fayee ko foofu lay dem di leen may, jëndal leen yiñ bëgg ak di xotti xaatub di leen jox ak ndax moom mësta gëm ne man dinaa dem bay am mujj ànd akuk dal te defuma dëli. Nee na lool ci jamonoom mukk lim doon xalaate. Waaye Yàlla dimbali na ma, ma sant suñu borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, lu tax mooy avant muy ñëw sama bopp fees na ci ne nii la ñuy téyee góor guy takkum ñaareel ba mu respecté la. Te diggante boobu ñu bari ñàkk nañ fi respect. Lu tax mooy na nga tontoo ak na nga doxale, te ay loolu liñ lay wax yépp ay pièces la. Ma nga jóge ci njëkk yi nga xam ne mosuñu laa bëgg, ma nga jóge ca say noon, ñu programme benn bal boo xam ne bu loolu xewee ci la ñuy awaale ñoom ñëpp ba yàq sa carrière, mboolem loo muñoon ñu jaxase ko, ndax danga ca wax lu ñaaw, danga ca def lu ñaaw, danga ca def délit boo xam ne dañ koy enregistré fu ñu toll di la ko xëpp. Waaye kooka nag da caa deful dara, ndax booba toog na ci keppaari waxtaanukaay yoo xamante ne ay sëykat lañ, mu bett leen wëlbati affaire bi, ñoom ñëpp ñu mujj nag mettit woowee ñu ko yéene woon ñoom ñu di ko dund. Mbokki jullit yi, kon nit mën naa téye ak fiiram ci kaw bu amee conseil bu baax, day téye ak fiiram. Fiir mënees na koo téye nga dem ba lañ la doon ràccal doo ca yegg, ndax waxtaanukaay bu baax woo am. Kon nit ki buy sëy day am àndandoo bu koy jariñ, waaye du am àndandoo boo xam daf koy xàllal. Te loolu moo tas diggante yu baree bari. Biñ demee ba ne ñëw na, benn xaritam bu mu ko wax, mu ñëw ci xaritam boobu, mag la woon waaye macha Allah kooku liggéey na moom ba pare ba ay doomam tabaxal ko kër ak mi ngi ci bonne condition daal. Mu ñëw ne ko man de yaay booy dafa am loo xam ne xam naa ne yow rek laa ko mën a wax, ndax bëgguma ko wax sama yaay mu di ma xamal, te su ma xamalee day mer, ndax lii sama borom kër la waroon. Te carrière ba nga ma daa wax ne moytul diggante bi muy yàqoo mooy yegsi na. Man na fi ne dama yëg ne sama borom kër dëdduma la bëgg. Li ko koy may nag mooy ma tontu ko benn affaire ci biir lii muy dox, ne xam naa bis bu ma ci waxee benn affaire bu tàng rek ci foofu lay jaar, dëdduma daal dem nag beroo jeeg ki mu bëgg te duma ko ko may. Ba léegi maa ngi ñoddi sama ay, mayuma ko espace, ndax dama daa dégg ñu naan góor buy takk jabar bu la dalay tappaas, day indi benn affaire bu metti. Yenn saa yi mu naan ci ñëw dem ba di la romb naan la bébé non non nangam, waaye di wax ak moom. Loolu jigéen ñi dafa am ñu ko bañ, da leen di jaxase ci saasi. Ak bu guddee dinaa la woo bee yow tamit démb li ma la doon wax nangam ak nangam, yooyu dafa am ñoo xam ne boo ko defee romb leen rek seen àdduna day jaxase, bu ñu xeexul ak yow wala ñu dóor la dara ba nga sant. Ñooñu mën ñoo téye seeni fiir, ak fiir dañ koy téye. Kooku li koy téye bokk na ci dignité ak am confiance ci sa bopp, ndax moom day jóg day dem benn siddit la. Nee na mu ñëw wax ko ko, nettali ko lépp, mu ne ko doom lenn rek laa lay ñaan mooy day sëy si benn mbubub xartum ngay sol, waaye gis nga guddi gi, mu ne ko am, mu ne ko nang ci sol mbub mii ma lay xottil, dem ba ci HLM mu laajte tisi bu mujjee génn, nee nañ boobu la ko meer bi xottil, utal ko ku ko solal ci biir néegam, mu sañse gi musóor. Nee na nag kenn xamul fan la sangoo wala sol. Bi seet bi wàcce nag mi ngi toog ci néegam, mu ne ko bu mu paase ñaari nit, waxtaanal ak sa yaay, ne ko sama rakk dañ ma koy muur doom indil ma yaay jërul kenn di ñëw, ndax ñii liñ plan boo leen ñëwee rek day yàqu. Meer bi nee na mel na man maa toog ca néeg ba di mag ak ñaari xaritam, ñi ngi ko solol nag ba kenn mënu koo wax, ndax fuddan si mu def rek doy na sëkk ab col.
Nee na ñi ngi ànd ak seen 10 4x4 gaare, nekk ay combine nag, mooy wujj yooyu nga xam ne bu ñuy ñëw dañuy ànd ak mbind. Am mbind mooy lan? Mooy ña nga dëkkal ñoo leen taril sa jikko ba ñu yor ko ci téere, bu ñëwee fa la ñuy commencé. Nee na ñu ñëw, ku aj rido bi rek dem nettali sa moroom, ku aj rido bi rek dem nettali sa moroom. Nee nañ xale bi kenn mënu ko xool. Waaye macha Allah, tabaarakallah, bi mu defee loolu, oto ya daal di ñëw nag, nuyoo war a yegsi. Bi seet bi yegsee, ñu ne ah, seet bi na nuyoo ndax diw mën a génn, ndax mooy njëkke li mën a séddale laax yi. Seet bi daal di nuyoo, mu daal di génn. Waaye gis nga bi mu nee tëll, mbooleem mbooloo mi ak topp yi, kenn koo xam ne mën ngaa déranger fa nga toog amul. Xarit yi nekk ci koñ bi, xale bi ñëpp am ci moom cofeel ndax bëgg ko. Moo tax jikko ju rafet ak bi yar, waxuma kër gi ngay sëy de, waaye mbedd meeg ak dëkkandoo yi ñëppay sot. Mbooleem kuy xol solo wuñ de, waaye mbooleem ku ne ca koñ ba rek wane nga ne man kii dama ko bëgg. Moo tax bu la nit ñi bëggee da ngay am doole ci bëggin bu baax, ci jikko yi rafet. Moo tax sëy dal la ak xam say point faible ba mën koo récupérer, xam sa point faible boroom kër ba mën ko koo delloo te kenn du yëg. Kera ba mu ko defee te suba sa ba mu xëyee, lu mu def? Xartum boobee ko meer ba xotti, moom la xëy sol ba timis, mu ne ca séddale ba ak togg gaak ñëpp naan kii bu génnaatee, kii démbam, kii démbam. Photo yi mel ne jàmm guddi gi, xale yi di filmer di def yépp. Subhanallah, ñu mer nag mer moo xamante ne nit mënu koo wax. Mbokk yi, ndekete tisu boobu ko meer bi xottil xale bi moom la war a sol ci ngoonuk ceetam, te kenn gisantewu ci, meer bi xamu ko teg ci. Waaye dafa am mag ñoo xam dañoo xam clan. Moom la ko solloo rek, xotti ko benn xartu, ne ko lii nag ci ngay xëy ba guddi nga sangu ba set, soo paree ci yi ngay def yépp, sol sa yére paase bi newoon ci sa armoire, nga tëdd ci sa néeg te dallu. Gan gu ñëw nga gunge kook jàmm ci sa xartum bi, kuy dem nga wax ak moom, ndékki yéeg yépp yaa ko war a teg, recevoir sa xariti jëkkër yii, ku ne nga jox ko bàyyi xariti jëkkër yi ñépp a jommi. Fii amul mer, amul laaj, amul dara. Ba jéeg ji dee këpp ne dañuy laajte, ndax ñoom bu seet bi solo premier solo ba ñëw la ñuy laaj njot, ñu kara buntu kër bi kenn du dugg. Mu daal di ñëw ak xartum bi, sol talom si yam, ne leen wax leen loo leen di laaj, sama chéri kenn du ko dogale ci bunt bi, muy furwaasa mbaa muy ñaq. Ñu ne ko 50 000 nga ñuy jox bu dee yow. Mu tekki meer bee ko ko jox, wàññi muy juróomi kayiti 10 000, mu ne leen xajal leen ko mu jàll, ne ko man duma kuy taxaw, may chéri diw, xanaa xoolu leen ma, doyuma leen. Mbir mi nag ñu gën koo tëggati nag, mbir mi dem, kenn ku ñëwoon ca biir cët ga yaa ngay jël ay leçon ca xale boobu, naan ay yow ñi nga xam ne dañoo am mujj tasaare seeni kër ak seen diggante seen jëkkër, ñooñu dañoo réccu lu teewoon ñu xam lii doog koo am, kenn dàqu leen ko, waaye dañoo amul woon xalaat yooyu. Kon mbokki soxna yi, fiir gi ñuy téye la ñuy wax, fiir gi nga xam dañ koo mën a téye, ci boobu la ñuy waxtaan. Ak kuñ fàkkaloon ne kii buñ ko takkale wujj mu tas dëkk bi, fekk na déedéet, nit day ànd akub dal, di fréquence, di fréquenté fu am solo. Gis nga xel du doy te bu doon jaay lamb, waaye des na ko yóotante ba sa fiil danañ ko sofele ba far fiil ga gudd. La la koy may nag mooy seet sëykat yi, ndax ñooñu fiir lañ defoon, waaye sëy nañ ba ni ñu jeexale kenn mësta dégg luñ def ci fiir, waaye moo ne am nañ ko de. Ñooñu boo fréquenté ak ñoom, loo fiir fiir di nga wàcc, loo waddi waddi na bëgguma ñaareel ba ñetteel di nga ko bàyyi, ndax la ngay jël ci ñoom, ànd nga ngay ànd ak ñoom mooy jeexital ci yow. Te kon li Olof Njaay naan wax ma sa xarit moo wax la sa jikko. Nañ leen di xaritoog ñu am importance. Dafa am nit ñu am ay qualité, nit ñoo xam dañ koo liggéey, forantu wuñ ko bañ ca tolloo, nekkuñu fa di ayoo nen ne déedéet, dañoo jëf jël. Kooku ku fréquenté ak moom mën ngaa am lu ne. Àdduna nag lu gàtt la, lu mat a bàyyi xel. Carrière jigéen lu ko taqal dafa yomb, te ñaar yi rek dinañ ko ci yàq. Mooy jël sab sëy di ko foye, toog ci sa kër fàkk ba yàgg nit ñëw na fa faax, nga wàcc kook say doom, yow di wëreelu di mbindaanu. Am na fi te dara yóbbeewu la ko lu dul dañ ne ma rek nga dal di tëb, ngay wër di réccu Di jaar jaarlu ca boori kër ya mbaa ngay téléphoné, kenn du la wuyu. Dañoo war a am fulla, téyewaat suñu bopp ak suñu xol yi, am fulla ci suñu bopp, xam na ñun binduñu ñu rek ngir góor ñi kese. Suñu boroom daf ñoo bind ngir ñuy jaamu, di jëf lu baax, di ko def ci doomu aadama yi, di dimbali mbooleem ku ñu dendal ci lépp rek. Loo am bul ko xeeb. Delloo si waat suñu xel ne man lu ma fi def ci lañ may àtte. Kon fiir gi du fa jaar, danaa ko téye. Ñépp ko am, waaye dañ koo téye. Biñ téye nag la ñuy waxtaanal bu baax bi, waaye bi nga xam ne téye woo ko, boobu mooy bi yées. Kii ñuy nettali nag fiir na fiir goo xam ne buñ nettalee nettali ba pare, mbooleem ku déglu vocal yi na nga joxe commentaire ba xam kii moom gën fiir la fiir, ndax tegal nañ leen fiir gi ñuy téye, gi ñuy respecté jigéen, gi ñu koy roye. Léegi nag kii nag moom fiir gi mu fiir laa bëgg képp ku déglu vocal bi ci groupe bi na nga wax lan moo ci sa xalaat, incha Allah. Soxna si nag doonoon na koo xam ne da doon sëy ci këram, waaye dafa fiir bañ wujja, bañ wujja, bañ wujj ba lii ku ko déglu am nga ci parole. Il faut nga génne ci sa xalaat, ndax xalaat yi lañuy laaj dajale ko ba suñu mbokki soxna yi nga xam dañoo fiir ba duñu xool wala ñu maslaa mbaa ñu déglu. Am na ñoo xam ne bu ñuy wax affaire yu ñaareel ci groupe sax génn nañ. Kon ñooñu am na ñoo xam ne fañ leen maye ci bis ba lañ takke dem seen yoon, duutuñu xool, xooluñu njaboot, xooluñu après, déedéet. Ñoom lañu xool rek mooy la seen xol song. Nañ leen di téye suñu bopp, xam ne ay jigéen leen. Loolu du mbir mi, foofu du mbir ma, bokk rek la. Boo ko yaatalee mu yaatu, boo ko xatalee mu xat, waaye des koy téye ndax ku ne am nga ko. Na nit def ba dund ca këram ba dégg fa njaag, noonu laay def may ba dund ko fa. Te kookee fiir na, fiire nga ca moom, daa am nu mu ko téye. Foofu la ñuy rawante. Waaye doo liggéey ba wàcc jot, yow nga jël saak ba jox keneen dem sa yoon, commencé waat zéro. Jeeg jaa ngi fii ci biir kër yi di mbindaanu, jeeg jaa ngi ci biir kër yi di jaayaatu, jeeg jaa ngi ci biir kër yi di bale, di minaasal. Lu tax? Mooy lañ yoroon lañ ko wàcc, am na ku ko jël moom ba uf seeni doom ne woon siiwa jot ci te mënatoo ko faa jële, ndax dina fa def loola ak loola, dina téye boppam. Ngay wër saw naqar di war war say doom màgg nga cay seetaan. Yal nañ ci Yàlla musal. Bàyyi leen xel ginnaaw tas. Tas yomb na de, waaye ginnaaw tas mooy problème. Soxna si nag, mbokk yi, li mu def mooy dafa amoon doomam ju góor ju xëy tàggu leen moom ak papaam, ne ko damay dem ci gaal gi, su ma yeggee dinaa leen woo ngeen ñaanal ma. Ah, ñu daal di koy ñaanal, mu daal di dem. Ba mu demee toog 3 fan ba ñeent, ñu ne gaal ga de dafa këpp. Ñu ne ah, suñu doom ji de waxoon na ne ma ngay dem te foofa lay jaar, kon de xam nañ ne ca la. Mbokki jullit yi, ñu daal di koy dëjal, ndax ñi ca bokkoon ñépp dëjal nañ leen. Ñu def dëj bi. Ba soxna si déggee loolu, jooy ya metti lool. Ku ne xam nga ñàkk sa doom fi mu war a toll ci yow, ku toll foofu yal nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi ak ñépp ñëw, ñu dëj ko, dëj ba jeex. Muy ku faatu dem nga, te nag bis bu ñëw duutu dellu si. Mu metti lool nag ci képp ku koy dégg, ku ñàkk doomam ci ku toll noonu. Waaye soxna si toog 2 at, dëkk village la nag. Mu añal ba pare, dañuy toog ci seen keppaar yi, lal seeni basang di nelaw wala ñuy waxtaan. Mu lalu basangam ci taatu garabam. Ñu ne ah, sareet bee di ñëw de, ay bagage la def fee de, am na ku ñëw de. Ñoom ku tukki sareet lay indi foofu. Mu sëf cay bagage, toog ca kanam moo kii dawal. Waa dëkk bi yépp jóg. Ah, buntu kër bu mu romb ñu ne gan am na, gan am na. Wet gii nag day sant ñaay ñaa njaay, wet gee sant ñang, wet gee sant jóob. Ñu ne ah, ñii njóobeen la dëkk, wala kii njaayeen la dëkk, wala kii ñaang ñangeen la dëkk, ndeke ñangeen la jëm. Bi mu jàddee nag, ah, yaay ji daal di koy séen muy fas wi di ñëw. Mu koy xool ba yàgg rek, mu xale bu góor bi wàcc daw rek, daal di riir yaay ji wuti ko. Mu yuuxu yuuxu ba fu baatam toll, waa dëkk bépp dikk. Moo leen diw ma ñu waxoon faatu na, sama doom ja ñëw na. Ay mbokk yi, bii mbégte ci àdduna ak ji mbetteel ci àdduna, nit ku koy wecceeg lii ñuy wax, kooku lan ngeen koy xalaatal?
Ci fiir kese. Doom ji toog ne ko yaay, benn fan ba ko ñaareel, mu ne ko dafa am question yu ma lay laaj yow sama yaay, te nang ma ci tontu. Waaye yaay, bi ma demee ñu woo la ne la sa doom ja gaal ga këpp na, faatu na, ndax mas ngaa am boobu naqar bu tol noonu ci àdduna? Mu ne ko ah, mu ne gàmmu ba ci yàgg, mu ne ko ah waaw, mas naa koo am de, duma la nëbb. Mu ne ko yaay wax ma. Mu ne ko mbaa yëg nga ne loolu de naqar wu diis la, waaye am na bu ko gën a diis bu ma amoon. Mooy bis ba sa baay jógee ca fa muy liggéey di ñëw, dama tàmmoon di ko gàttandu. Ma daw gàttandu ko, mu béccengel samay loxo, ma nërmeelu ci suuf si. Mu ne ma mbaa yëg nga ne takk naa ñaareel. Nee na bis boobu naqar woowu moo ëpp fuuf naqar bii nga may laaj ci man. Mbokki julli di xool leen loolu. Mu ne ko ndax mas ngaa am mbégte moo xam ne tol na ne kere ba ma gisee ma toog ci sa wet ak léegi, ndax mbégte mu tol noonu mas nga kaa am ci sa dund? Mu ne ko waaw waaw, mu ëpp mii mas naa koo am. Mu ne ko nettali ma te bu ma nëbb. Mu ne ko yow sama doom, bis ba sa baay dikkaatee ma di ko gàttandu, mu beccengal samay loxo, ma siggi di ko xool, rangooñe sotti. Ma ne ko mbaa jàmm lanati la? Mu ne ma sama ñaareel ba dee na. Nee na boobu bis mbégte moomu mu ëpp fuuf bi ma la gisee. Kon mbokki jullit yi, fiira ngoog ak ñàkk mën a bokk lañ koy wax, wala lii lu muy nurool. Waaye jigéen bu demee ba lii moroomu jigéenam toll ko fii, kooku bu tiimee nit mën naa def leneen. Bàyyi nañ leen ak commentaire yi, ñi ngi leen di déglu, ndax lii kat lu bari ay jàngat la. Lan moo fi jar lii ci àdduna? En tant que jullit, suñu borom bind ko ci alxuraan: masna wa sulaasa wa ruba wa in xiftum alla taadilu fa waxida. Na ngeen takk ñaar ba ñett ba ñeent, boo leen ragalee ngeen bàyyi ko te yem ci benn. Léegi nag kii moom ci ban côté la jëm moom? Mi ngoog mbokk yi, nettali baa ngoog. Lépp luy juumte ci leçon bi nañ ñu ko jéggal, waaye lu ci baax ñu sante ko borom bi subhanahu wa taala. Tey toog di déglu commentaire yi incha allah. Wa jazakumullahu xeer.